Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di fàttali rek seen liggéeyu daara, di joxe numéro bi nga xam ne ci la ñuy faral di jokkoo, muy 77 634 06 68. Di leen masawu it nag ci gëj a déggante gi nga xam ni xam naa ne sooke na ak njàqare ci ñu bare, waaye jàmm rekk xew. Donte nag ay xew-xewi jamono la yoo xam ni yi mënoo ko boole ak di nekk ci vidéo yi waxtu wu ne. Loola nag sax jéem nañ ko ñaari yoon, def nañu vidéo ngir won leen ne leen ñu ngi fi, jàmm rekk xew. Nit ki nag li concerne vie privée am du lépp lay génnee di ko wax ci yu demee nii. Li am solo daal mooy jàmm xew na. Fi xel yi di xalaat mooy yi fi xewoon ci fan yële weesu, loola moom jotewul ak li xew dara. Loolu la ñu yaakaar. Bu ko defee daal da ngeen di dolli seeni ñaan, ñu feddalente laxasaay nekk ci waar wi incha allahu ni ñu ko daan defee rek di ko ni defee. Mu am ñoo xam ni nag ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di la encourager ci li nga nekk. Man yaakaar naa ne man itam warloo naa koog yéen, ndax nag ki jóg di def dara kay solidariser ak moom ca la muy def, di ko won ne ko li ngay def ñor na ma, kooka moom it warloo naa kooka ngërëm ak cant. Ndax am réew nag lépp la ci biir, ñépp mënuñoo defandoo lépp. Ñii mënuñoo nekk ouvrier, ñii mënuñoo nekk baykat, ñii mënuñoo nekk jaaykat, ñii mënuñoo nekk fonctionnaire, ñii mënuñoo nekk, ñii mënuñoo nekk. Li am solo mooy kenn ku ci ne nekkal ca la nga ne te nekk ca nekkin wu rafet. Ndax la nga xam ni moom nga toog di ko def ci place, yow am nga keneen koo koy defal, waaye moom it mi ngi lay defal leneen. Masalan gendarme bi nga xam ne moo nga ca service am di aar réew mi, di taxawu askan wi, am na loo xam ne lii bu ko keneen deful woon, moom gendarme boobu du tala def loola muy def ci liggéeyam. Kon loolu mooy am réew. Kon kenn ku ci ne fa nga nekk warloo ñoñoog yow waaw góor, su fekkee ne loola yaa ngi koy def nanga ko war a defee. Kon la am solo nag na nga xam ni dangay am fierté ci sa liggéey su fekkee ne def nga ko ni nga ko war a defee. Éthique ak déontologie, conscience professionnelle. Soo ko defee ba noppi nag, fierté boobu nga am bu mu àgg ba ci nag ngay tiitaru di damu foog ne dangaa def lu extraordinaire. Déedéet, ndax am na keneen kuy def leneen ak leneen ak leneen lu tax yow nga tal loolu ngay def ba mën koo defee ni nga koy defee. Kon am réew a ngi noonu. Misaal bu gàtt te jéggalu ci misaal bi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñooy manque dossier, ñooñu kenn ëpp leen valeur cim réew. Ndax su fekkoon ne liggéeyuñu ñoom, fitna dana bari ci biir kër yi lool. Ndax bu sa douche demee ba àgg foo xam ne fii dañ ko war a lijjanti, su kooka ñëwul lijjantil la ko ba nga koy lijjanti rek sa àddina tukki na. Kon misaal boobu rek doy na ci ñu respecté sax kooku nga xam ni moom loolu mooy liggéeyam, nga bañ ko xeeb te xam ni moom ca lay teral boppam, di ci teral ak njabootam, waaye ci la lay dimbali yow it di la xettali ci ay xat-xat yoo xam ne su dul woon ak moom nga tumuranke. Kon loolu mooy am réew. Kàddu yi nag mi ngi jëm ci suñu mbokk mu ñuy wax Pape Ndiaye. Ñëpp dégg nañ ko mu yëkkati ay kàddu démb ak bërki démb. Man Pape Ndiaye intéressé wu ma, loolu xam ngeen ko, duma am combat personnel, déedéet. Li ma wax léegi ci sama bopp it laay wax ci moom. Am na droit ci def nangam ak nangam, defe ko nii ak nee. Ndax nag Pape Ndiaye laata muy nekk nag journaliste wala leneen, moom Pape Ndiaye la, jëmmi boppam, jubbu boppam. Loolu moom nangul naa ko ku ne, ba ci ñi ñuy wax naan war nañoo wax ci lii, war nañoo wax ca laa, ñooñu ñoom Avant ñuy nekk njiit wala mbooloo lii wala jaboote ñee, seen choix yi bopp it am nañ ko, parce que am nañu vie privée. Donte nag abnégation ak jaayante goo xam ne askanay tax nga koy def moo waroon a jiitu, waaye nag ku ci ne ci ñoom individuellement am nga sa vie privée boo xam ne man loolu duma ko bañal kenn, te loolu laa mës a wax, ñépp dégg nañ ko, ku ko topp ci samay wax foofu nga koy fekk. Pape Ndiaye moomu am na lu mu jànkoonteel yu bare yoo xam ne askan wi dañoo nekk ci wetam di ko taxawu, yaakaar naa kemtalaayu lañ koy jàppale. Mu nekk ci jafe-jafe yi ba génn fan yi, dégg ngeen ko muy wax: man dara yéematuma ci réew mi, dara bettatuma ci réew mi, amul loo xam ne lii rek su ma xëyee suba duma ko xaar. Daanaka fiñ toll àgg naa ba ci lu ma nit di wax, li fekk ak guñu ba ma teg ci sama loxo dama koy desee gëm. Loolu moom mooy sama position. Pape Ndiaye nag yi tax may wax ci ay waxam mooy kàddu yi mu yëkkati daf ci ay baati tuuma yoo xam ne yi jaadu woon na ci soo ko yëkkatee wax ko. Waxtu wii ñi yor réew mi woola ne la li nga wax ana firnde yi. Ndax su fekkee ne Pape Ndiaye da daan wax ay waxam, am lu mu doon défendre, am cause yu mu gëmoon, mu taxawal boppam publiquement ne man kat damay virer à 180 degrés, kooku am na ci plein droit. Waaye sénégalais yi nag duñu ay ndof, ay nit lañ. Est-ce que loolu dana la amal njëriñ? Est-ce que la nga ko jëndee jar na ko? Kooku beneen affaire la, sa problème la yow Pape Ndiaye. Yow ay askan nga jàkkaar lool, nee nga ñoom nga doon xeexal, ñoom nga doon waxal, am nga principe yoo doon défendre, yooyu défendre tuloo ko. Kooku ñi nga doon défendral ak ña nga doon xeex, kooku ñoom ñooy apprécier loolu, du Momar Diagne moo koy def. Waaye nag ñaari wax Papa Ndiaye wax na ko yoo xam ni yaakaar naa ne lu jaroon a lijjanti la. Bu njëkk bi mooy nee na daf gëstoom nag la wax, ay gëstoom la wax yu ko may, nee na mu xam ni am na ñuy financer xale yi ñuy defar ay cocktail molotov. Cocktail molotov su ngeen ko déggee mooy butéel lay doon. Bu njëkk dem defe naa noonu lañ ko waxee woon, xaw ma nuñ koy defaree, cox lañ ciy def, nee ñu def ci pétrole wala def ci essence, def ko defin woo xam ne wii da nga koy taal di ko sànni, bu tojee daal di def safara. Loolu de defe naa ne ñi ak caay-caay daan na ci am, waaye ay nit daan nañ ko xeexee ci ay, soo demee Israël daan na am, Palestine ak yu mel noonu, parce que kenn ku nekk la nga yor ngay xeexee. Cocktail molotov yooyu nag am na ñu wax ne moom la ñu sànni woon fii ci benn bus ba mu tàkk ba la ca xew-xew ca. Mu ne kon ay nit ñoo ko joxe te waaye nee na ñooñu ci opposition bi la ñu bokk. Muy benn. Bi ci topp mooy nee na waa opposition bi ñoom ñooy financer xale yi ñuy jël mbëkk mi di dem ci géej gi di dee. Ñaari wax yooyu Papa Ndiaye wax ko te nee na ay gëstoom ñoo ko ko may, kon yor na ay preuve léegi ak i firnde. Yaakaar naa ne waxtu wi waroon naa fekk ñu woo ko ne ko indi preuve yi ak firnde yi, ndax ñaar yooyu di xew musiba la ci biirum réew. Kon nag musiba moomu di am, ñuy xeex di enquête ak def ay pexe pour mu jeex. Loolu moom waroon nañ ko woo tey ne ko ana ñooñu ko doon def, ndax sax boobu boog yoon mën leen a teg loxo. Yaakaar naa ni kon ñaari laaj yooyu laay laaj, te yaakaar naa ne ñi koy ñiy déglu buñ ko déglee te mën koo jàllale, danañ ko jàllale fa mu war a jàll pour Papa Ndiaye ñu woo ko ne ko ana ñooñu nga xam, gëstu nga, yow journaliste nga wala sax xam, ndax réew mi moom turub journaliste yomb na fi, indi firnde yi nga am mu leer. Ma jàpp nag ne nguur ak opposition ci loolu ñoo ci war a yem, sama xalaat la nag, waaye rawatina opposition. Yaakaar naa ne duñu dem di financer nag ay xale àgg ba foofu. Mën nañu wax ne nguur deful li mu war a def ba ndaw ñi am liggéey, am nekkin wu baax, dund gi mel ni mu war a mel ba seen xel du xalaat génn. Kooku mënees na koo jiiñ nguur, parce que nag loolu moom intégral responsabilité am la. Kooku responsabilité nguur la, moo war a taxaw gune yi ñuy jàng, am liggéey, am nekkuwaay yu baax ba nga xam ni seen xel du xalaat génn réew mi. Waaye est-ce que nguur dana jël xaalis di ko financer ay ndawi réewam pour ñu nangi fàwwu génn réew mi? Loolu de wax dëgg Yàlla ku ko wax man Danaa ko desee gëm. Wax dëgg Yàlla, loolu mënul dëgg sama bopp. Ndax nguur kat, yaakaar naa ne booy ndamoo wala ngay puukare wala ngay am yaakaar ci ëllëg, xanaa moos say ndawi réew ñoo war a tax, ndax mag ñi seen wàllu wéy na. Rawatina nag opposition bi nga xam ni ñoom ñoo war a xeex convaincre ndaw ñi, dugg ci seen biir xel yi ak seen xol yi, gëmloo leen ne réew mi mën naa soppiku, jàppale leen ñu, su ngeen ñu jàppalee su ëllëgee réew mi soppiku, ngeen nekk ci situation yoo xam ni dootu leen tukki. Xanaa ñoom opposition boobu nag ñoom ñoo ca rawati, duñu dem di jël ay alal di ko financer ay ndaw ñuy génn réew mi. Loolu xel nanguwu ko. Ma laaj nag ci opposition boobu itam, xale yiy jël géej gaal gi, li ci gën a tuuti ci ñuy financer, li ci gën a tuuti mooy 1 million 500, 2 millions. Gaal gu nekk dana def daanaka 100 xale. Kon daanaka danga naan 150 millions. Ana ci opposition bi ku fi yor xaalis bu toll noonu ci gaal gu nekk nag laa wax, te ñaata gaalay dem? Wax leen ñu ci opposition bi ku fi yor xaalis bu toll noonu mën koo dépenser ci ay ndaw ñuy génn réew mi. Loolaat lu jaral laaj la. Su ko defee daal, Papa Ndiaye moom ay affaire am intéressé wu ma, waaye yii tomb la yoo xam ne yaakaar naa ne ñi am xel daañ ko mën a jëfandikoo, ndax damay bañ nag waxam jooju dikk lëmbaaje xelu nit ñi ba duñu xam li ñu war a xalaat ak fañ cay féete. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.